Léegi nag paa bi mi ngi ci seen baay, ma nga ca néeg ba muy jaamu Yàlla. Waaw, ma nga ca néeg ba muy wéetale Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala.
يعتكف مرة في الأسبوع عند ضريح إبراهيم.
Nee na ko bu ma laawi nee na bu ma sañoon duñ fa dugg, ndaxte fi maam Ibrahim daan wéetale boromam fa la nekk, soxlawul leneen lu dul wéet ak Yàlla dong.
أقترح أن لا نقطع عليه خلوته، فهو خلال عبادته لا يشتغل بأمر آخر.
لحسن الحظ أنه بمفرده هناك. لن تتاح لنا فرصة أفضل من هذه، حيث نستطيع أن نحدثه مطمئنين ومن غير أن يدخل علينا أحد.
Nee na amuñu benn occasion, gis nga Yahuza nee na amuñu benn occasion bu gën a rëy bii. Kon nañ fexe ba dugg ci góor gi wax ak moom, donte dañ ko fekk ci xaloo bi sax ñu fexe ba wax ak moom daal mu bàyyi ñu proposé ko lu ñu bëgg, mooy fexe ba jël Yusuf yóbbu ko ci àll ba foo ak moom.
اذهبا ولنرى ماذا ستفعلان.
Bu ko defee bu ñu bàyyi mayee loolu ñu daal di koy sàkkal pexe nag seet nuñ ko reyee. Gis ngeen mbokk yi, góor gaa ngi noonu te fii bëgguloon kenn ko ko fekk, ndax ci xalwa la nekk. Fii la maam Ibrahima alayhi salaam daan fi wéetal Yàlla. Bu musaan nekk ci waxtu bii ci heure bii ba kenn daaw ko fekk, day wéet moom dong.
السلام عليك أبي.
Ñu koy nuyu.
السلام عليك.
Yàlla na Yàlla jàmm wàcc samay doom.
السلام عليكم.
أرى أنك تختلي مع الله تعالى أبي.
Gis nañ ni yaa ngi wéet ak Yàlla,
هل تراك تدعو لنا بالتوفيق يا أبي؟
ndax danga ñu ñaanal Yàlla mu dëppale suñuy mbir.
لا أنفك أسأل الله أن يوفقكم ويؤيدكم.
Ba tey maa ngi du ma deñ mukk di ñaanal Yàlla mu dëppale seen mbir ci lu baax.
ماذا تفعلون الآن؟
Xam ngeen ni waxtu wi du ma waxtu woo xam ne danaa soxla dara, Yàlla rek lay soxla.
ألا تعرفون أنني لا أشتغل بأي شيء آخر في مثل هذا اليوم؟
جئنا نستأذنك لكي نصطحب أخانا يوسف معنا إلى الصحراء.
Dañoo bëgg daal li ñu indi mooy nga jox ñu ndigal ñu ànd ak Yusuf ci àll ba. Lu xew ba ngeen di ànd ak moom?
ماذا جرى؟
Lu tax ngeen proposé loolu?
كيف خطر لكم مثل هذا الأمر؟
Lu xew? Ah,
ليس لغرض محدد أبي. أحببنا أن نخرج يوسف معنا إلى الصحراء لكي يفرح ويلعب ولكي ننصحه ونعلمه كيف يحرس القطيع وينجز الأعمال.
du lenn lu ñu tënk nag, waaye dañoo bëgg daal ànd ak ñun mu foo ak ñun, ñoo xamal ko nan la ñuy sàmme, nan la ñuy wattoo ak jur.
هذا أوان لعب يوسف وشقاوة طفولته.
Nee na ko Yusuf xale la boo xam ni
سوف أرسله معكم إلى الصحراء متى كبر واشتد عوده.
nekkul xale boo xam ne dafa war a génn jamono ji di ay fo ak yooyu.
أخبره أخبره.
سنصونه ونحرص على سلامته.
Nee nañ ko danañ ko wattu, danañ ko aar, ñoo lay dig loolu.
بلى أبي، نعدك بذلك.
لم يحن وقت ذلك، لاحقا لاحقا.
Nee na bàyyi leen ba mu jot rek, bàyyi leen ba mu jot, dama nekk ci leneen, loolu du léegi, bàyyi leen ma wéet ak Yàlla. Gis ngeen day mbokk yi, noonu lañ ko alquran nettalee. Mooy la Yàlla di wax ni ñoom ba ñëwee seen bàyyi dañ ko daal dañoo bëgg nga bàyyi ñuy ànd ak Yusuf, ñuy njëkkante di kaf di ree, xamal ko lu bari bi.
في الواقع أنا كنت أعلم أنكما عاجزان تماما عن إنجاز هذه المهمة.
Yéen xam naa da ngeen a lot, yéen da ngeen a yambari mënu leen dara, da ngeen a yambari mënu leen dara.
إذا كنت قادرا على إنجازها فلما لم تفعل أنت؟
Yow bu dee mën nga demal, bu dee mën nga demal. Gis nga ñu ngay commencé jàppante. Xanaa yéen yëgu leen ni yéen da ngeen a fàtte ni ci doomi yonent ngeen bokk.
إننا من أولاد أنبياء.
Lii du seen cër, lii du seen cër, yéen doomi yonent ngeen.
كنت أعرف أن لا خيار أمامنا سوى قتل يوسف، وكنت أعلم أن الرأي الذي أتى به لاوي عقيم، فأبونا لا يسمح بأن يغيب يوسف عن ناظريه.
Xam naa ni suñ bàyyi duñu bàyyi ñu du sori Yusuf, te xam naa ni sa xalaat bi nga ñu indiloon du xalaat bu baax.
لا تستطيعون أن تقتلوا يوسف على مرأى من أبينا، أليس كذلك؟ يتوجب علينا في البدء أن نفرق بين يوسف وأبيه، ثم نفكر في الذي سنفعله.
Leen rek moo ñu war, loola laay wax, mooy ñu fexe ba tàqal Yusuf ak sama baay, ñu xalaat ci leneen. Waaye yéen li ngeen bëgg ray gi moom direct moom loolu dafa yomb, te loolu baax. Am na benn lu dem sama xel mi de, am naa benn xalaat.
لقد خطرت لي فكرة جديدة. لا أحد على الإطلاق بمقدوره أن يقنع أبانا بإخراج يوسف معنا إلى الصحراء إلا يوسف نفسه.
Kenn mënta convaincre sama papa, kenn mënta fexe ba convaincre papa bi mu bàyyi ñoog Yusuf, lu dul Yusuf ci jëmmi boppam.
لذا علينا أن نغويه وأن نحدثه عن روعة اللعب وعن روعة المرح في الصحراء حتى يقصد أبانا ويستأذنه بالخروج معنا.
Kon nañ waxtaan ak Yusuf ci loolu, wax ko ci mbégte mi nekk ci ak bànneex bi nekk ci foo ca àll ba, ak mbégte mi nekk ci sàmm ak yooyu yëpp.
ولا ريب عندي أن أبانا لن يرد له طلبا.
Bu ko defee Yusuf bu waxtaan ak papam, papam dana nangu. Noonu ah xalaat bu jub la.
إنه رأي صائب،
Nañ jéem loolu ba xam, nañ jéem loolu.
فلنجرب ذلك.
Nee na kon amul benn xalaat bu mën a fexe ba nax sama baay ba mu bàyyi ñëw Yusuf, lu dul Yusuf ci jëmmi boppam. Yusuf la ñuy jaar nax ko, waxtaan ak moom ni ko léegi ñaanal sa papa pour ñu ànd ak yow, wan la ni ñuy sàmme, wan la ni ñuy foyee ci àll bi, wan la nan la ñuy ànd ak ay jur. Bu ko defee yu bëri bëri comme nga xamagoo ko, bu ko defee buñ defee noonu rek Yusuf bu ko waxee papam moom lu mu ñaan baayam, baayam dina ko may.
هل تحب أن تبقى في البيت طوال النهار وأن تلعب مع بنيامين ودينا؟
Yow ndax da ngaa bëgg Yusuf di dal ci di des ci àll bi rek, di des ci kër gi rek? Xanaa bëggoo ànd ak ñun?
أجل، فأنا أسر كثيرا للعب معهما.
Ah kay, man maag sama rakk ñi ngi doon toog fi di fo.
حسنا، وأنا أيضا أحب أن ألعب معكم، ليس في البيت.
Ñun dañoo bëgg fo ànd ak yéen.
اللعب والمرح في الصحراء أجمل بكثير.
Xanaa mu ni fo ca àll ba ak bég ak kontaan, loolu dafa neex.
لماذا لم تنطلقوا بالقطيع بعد؟
Lan moo tax yow bëggu leen jur gi, loo tax sàmmiwu leen?
نحن ننتظر مجيء سائر إخوته.
Dañuy xaar suñ mbokk yëpp ñëw rek ñu doog a dem. Xanaa tey da ngeen bëgg fi génn dem ci àll ba?
ألا تريدون الخروج إلى الصحراء اليوم؟
Bu ci kanamee danañ dem.
سننطلق عما قليل يا أبي.
لقد جئناك لكي نستأذنك بأن نصطحب يوسف معنا اليوم.
Dañ doon laaj ndigal rek pour ànd ak Yusuf ci àll ba tey ñu ànd ak moom.
لما لا تسمح لنا بأن نخرج يوسف معنا إلى الصحراء؟
Bàyyi lu tax doon jox ndigal ñu ànd ak Yusuf ci àll ba pour mu mën a fo ànd ak ñun jàppale ñu ci yéen liggéey.
هكذا يلعب معنا ويتسلى ويساعدنا في بعض أعمالنا.
Ñii ñoom ñi nga wax ak Yusuf nee na ko kaw gi ñëpp xam nañ bànneex bi nekk ci sàmm.
البادية كلها جميلة ومليئة بالزهور والرياحين. هل تذوقت ثمرة التوت من قبل؟
لا، كيف هو طعمها؟
Ba xanaa xamoo ni maanaam meññante bi
إنها من ألذ الثمار وأنا أعشق طعمها.
هل سبق أن رأيت عيون ماء متفجرة وأنهرا جارية؟
nekk ci àll bi moo gën a neex.
أنتم تعلمون أن أخاكم يوسف يتيم ومشيئة أمه بأن أحافظ عليه وأصونه بمثابة دين في رقبتي.
Nee na baa xam ngeen ne Yusuf jirim la. Ca dañ ma yaayam daf ma sont mooy sàmm ko aar ko.
ثم يتوجب على الآباء والأمهات أن يحافظوا على الصغار بأولادهم.
Ca dañoo war ci baay yi ak doom yi ñu wattu seen doom yi nga xam ne ay jirim lañu.
الناس تنال منا بألسنتها وتقول إن يعقوب لا يأمن بنيه على أخيه يوسف ولا يسمح لهم بإخراجه معهم.
Xam nga ñu bëree bëri dañuy wax ni Yusuf Yanquba wóoluwul doomam ci Yusuf. Ah yow soxna si nee na ko waa góor gi te nga leen a bàyyi rek ñu ànd ak seen rakk dem fooy rek.
حبذا لو سمحت لهم باصطحابهم هذه المرة، عسى أن يهدأ القيل والقال.
إنه لا يعدو كونه طفلا، وأنا اعتدت على ملازمته.
Nee na ba tey Yusuf xale la, xamagul yooyu, nañ ko bàyyi fii rek.
أعلم أنه بالخروج إلى الصحراء والعمل والجهد يشتد عوده، لكنه ما زال صغيرا على الركض وراء قطيع الأغنام.
Xanaa mu ni liggéey ci àll ba dem di sàmm ak yooyu day metti ci moom. Waaw ñii
لكننا كنا أصغر من يوسف عندما خرجنا إلى الصحراء.
ñun bi ñuy dem ci àll ba doon sàmmi boobu ñoo gënoon tuuti Yusuf ba ñuy tàmbalee sàmm boobu Yusuf ñun ñoo ëppoon doole, Yusuf ñoo ko ëppoon.
كنتم تخرجون معي شيئا فشيئا. سأبدأ لاحقا باصطحابه إلى الصحراء وأحثه على العمل.
Waaw man
أما الآن فخروجه معكم ليس صوابا.
nee na ko seen jamono jooju ngeen di nekk ay xale di dem ci àll ba bokkut ak jamono ji Yusuf toll.
نحن أيضا نستطيع أن نعلمه ونعوده على العمل، وسنكون له خير ناصحين بصفتنا أخوته الأكبر.
Bàyyi de danañ ko sàmm, danañ ko toppatoo, danañ ko taxaw.
أنا أتوق إلى أن يكبر يوسف ويصبح مجربا ومتمرسا في العمل، لكنه ما زال طفلا.
Waaw Yusuf il faut mu ñu tàmmal ko loolu, xamal ko ba mu miin ko.
إنه متعلق بي للغاية ويهوى المكوث في البيت. ما إن يخرج معكم حتى يتذرع بي ليطلب العودة إلى الدار من جديد.
Waaw bàyyi ñu ngi lay xamal ni daal danañu foo ak moom, kaf ak moom, reetaan ak moom.
نعدك بأن نلهيه باللعب والمرح بحيث لا يذكركم ولا يذكر الدار.
Gis nga ñii ñi ngi jéem a convaincre Yusuf, ñi di jéem a convaincre baay ji.
ما أروع ذلك أن تشرب ماء النبع وأن تسبح في النهر.
نحن الإخوة سنلعب مع بعضنا البعض ونفرح ونتسابق وسوف نتصارع أيضا.
Ñun ay mbokk la, ñun ñëpp dañoo war a foo suñ biir, njëkkante, rawante mu neex.
وطعامنا حليب ساخن ولحم مشوي.
Bu ko defee ñu lekk yàpp, di lekk ay fruits. Loolu Yusuf dafa neex boo ko ñamoon xam.
نشعر أن أبانا لا يؤمننا على يوسف.
Ñun daal yëg nañu sun baay ba tey wóoluñ ci Yusuf. Ah kay wóolu naa leen ci Yusuf.
أنا آمنكم على يوسف، لكنني لا أثق بذئاب الصحراء.
Waaye xam nga tilli ci àll bi ñoom laa wóolu.
إني أخشى أن تغفلوا عنه ببعض أعمالكم أو ألعابكم فيأكله الذئب من غير أن تفطنوا إلى ذلك.
Man ngeen nekk ci liggéeyu àll bi, nekk ci jur gi ba sàggane ko. Bu ko defee kii daal di koy lekk, tilli lekk ko.
لقد رأيت في حلمي مجموعة من الذئاب تطارد طفلا.
Ca loolu laa gisoon ca gént ga.
هذا عذر غير وجيه يا أبي. لحسن الحظ أنك شاهدتنا ونحن نقتل ذلك الذئب.
Ah ñun kay kon bàyyi da ngaa bëgg a wax ne ñun ñooy tilli rek.
ما أتعسنا من 10 فتيان أشداء إذا سمحنا للذئب بأن يأكل أخانا يوسف.
Ah kon xanaa da ngaa bëgg a wax ne ñun dañoo bëgg lekk suñu mbokk Yusuf.
تقصد أننا بلغنا من الضعف حدا نعجز فيه عن أن نحرس أخانا من خطر الذئاب.
Danañ wattu suñu mbokk mi Yusuf ca danañ ko aar. Na sa xel dal bàyyi. Ah Yusuf a ngi dem nag. Allahu baay booy, ndax dooma jox ndigal ma ànd ak sama rak sama mag yi dem sàmmi foo ak ñoom.
أبي، تسمح لي بالخروج مع إخوتي للعب؟
Yow xale bu ndaw nga ba tey, da ngaa war a foog sa xale yu ndaw yi nekk ci kër gi.
ولدي، أنت ما زلت صغيرا وعليك أن تلعب مع أقرانك من الأطفال.
ولكن يا أبي لم أعد صغيرا، أحب أن ألعب مع إخوتي الذين يكبرونني.
Waaye man bàyyi nekkatuma xale nag, damaa bëgg a mag sama, damaa bëgg a foog sama mag yi. Ndax doon jox ndigal ñu génn ànd ak ñoom.
فهل سمحت لي بالخروج معهم؟
ماذا ستقول له؟ يوسف نفسه يتوق للخروج معنا.
Yusuf ci boppam jëm boppam sax moo koy waxal boppam.
هيا أبي، حبذا لو سمحت ليوسف بالخروج معنا إلى الصحراء.
Ay bàyyi bañ joxoon ndigal ñu ànd ak Yusuf dem ci Yusuf ànd ak moom ci àll ba.
أرجوك يا والدي، أرجوك أن تسمح لي بالذهاب مع إخوتي هذه المرة.
Bàyyi dimbali ma rek, may ma rek occasion bi rek ma ànd ak sama mag yi.
أبي، أرجوك أن توافق.
Maa ngi lay ñaan nga dëppoo ak ñun ci loolu. Ah gis nga de ñuy matt gi, góor gaa ngi xalaat.
لا بأس، أنا موافق.
Waaw baax na, kon may naa leen ndigal. Gaa yi nee nañ plan bi dal na. Allahu akbar.
بورك لنا فيك يا أبي.
Jërëjëf Baye.
هيا،
هيا فلننطلق.
Ah kon préparé leen ñu dem. Baye bi xel bi dalul. Nañ leen dem,
فلننطلق، هيا.
هيا يوسف، لنذهب الآن.
nañ leen dem.
هيا.
هيا.
تمهلوا قليلا،
Def leen ndànk.
علي أن أحضر يوسف أولا.
Bàyyi ma foon Yusuf ba pare, may leen ma ma gis ak moom.
تعال يا ولدي،
Ah mbokk yi day Baye jee ngi war a wéet ak Yusuf. Na ngeen góorgóorlu ci Yusuf.
اعتنوا بيوسف جيدا، فهو لا يقدر على تحمل المشقة مثلك.
Xam ngeen Yusuf xamul coono, su ngeen demee na ngeen góorgóorlu.
كوني مطمئنة، لا عليك، سوف يكون بخير معنا.
Yaay booy na sa xel dal, danañ ko wat, danañ ko aar. Ah mbokk yi gis ngeen day Baye jaa ngi génn nag. Yére boobu ñu ko joxoon bi mu agsee ci dëkk bi mooy sawbu nubuwa bi, yére bi yonent bi bi mu doon ne woon ci baayam Ishaq. Na nga sori say mbokk nag, bàyyi leen xel, na nga góorgóorlu ci sa bopp, na nga sàmm sa bopp.
إياك أن تبتعد عن إخوتك، واعتني بنفسك جيدا يا ولدي. خذ هذا القميص والبس.
Lii jëlal chemise bi nga sol ko. Allahu akbar. Ah mbokk yi, tàggoo goo xam ne day boo moytul ak gise dootu ci amaat, wala bala moo am mën naa yàgg lool. Bay booy
أبي، وكأنه خيط لي.
daa mel ni bañ koy ñëw dañoo jël sama mesure de.
هذا القميص يا ولدي أنزل من الجنة لجدك إبراهيم،
Lii chemise la boo xam ne ñoo ngi ko wàccee aljanna, andi leen ko sama baay, sama maam Ibrahim.
وإبراهيم خليل الرحمن دفعه إلى أبي إسحاق الذي استودعه عنده، وها أنا أدفعه إليك، عليك أن تحرص عليه.
Baay ba muy Ibrahim ba muy génn àdduna mu jox ko sama baay Ishaq. Ishaq ba mu génnee àdduna ñu bàyyil ma ko fii, man ma yor ko. Léegi yow nag na nga ko wattu, solol naa la ko, mi ngi sa biir. Gis nga mbokk yi, tegale na ko ñaari yére ci kaw, ndax rek ñu bañ a àgg ci yére boobu, ndax te yéene boobu mbir la, ndono lu foor la, ndonol yonent la. Moo mbokk yi, kon yéen a ngi gis Yusuf mi ngi noonu, papa ma ngi koy dénk, papa ma ngi koy dénk,
ابق مع إخوتك حيثما ذهبوا واصنع ما يقولون لك. لنذهب يا ولد.
nee ko nañ dem. Nee na Yusuf ñëw na de.
لقد جاء يوسف.
هيا يوسف فلننطلق، هيا.
Ah yow Yusuf solo na waaye ñëwal ñu dem, mbir mi mbaax na. Yusuf ñëwal ñu dem,
هيا يوسف
سأتي معكم حتى تبلغوا مشارف الصحراء.
danaa ànd ak yéen ba ngeen jegee àll ba, naa leen gunge ba ci kanam.
كما تشاء. هيا بنا.
Bàyyi bul tiit bul jàq, Yusuf danañ ko wattu, danañ ko aar.
لا تقلق أبي، سنمضي مع يوسف يوما طيبا وسعيدا.
Mbokk yi, lii yëpp incha allah danañ leen ko leeral après fi ko alxuraan wax. Alxuraan andi na li lépp ci suratu Yusuf, aaya di incha allah danañ leen ko jottali incha allah bu film bu jeexee ci kàttanu yàlla. Gis nga ko day, ah mbokk yi, tante kontaan nañ, ndaxte plan bi booy yi war a xale yi war a def, ñoom yëpp jox nañu xale yi plan bu ñu war a sànke Yusuf. Comme que gis nga moo tax ñu bég nañu noonu. Nee na ko
يطلبون لك العافية، إذا لزمك شيء لا تتردد في طلب العون منهم.
sa mbokk yi dañ laa bëgg, bu fekkee nag sàkku nañ dara ci yow bul sikki sàkk, na nga leen ko defal.
اعتني بنفسك جيدا.
حضرت ليوسف ما يكفي من الماء والطعام، إياكم أن يجوع أو يعطش.
Na ngeen yóbbul Yusuf lu doy ci lekk ak naan, ndaxte moom xamul
بالتأكيد.
لاوي،
coona. Laawi, maa ngi lay dénk Yusuf,
أعهد بيوسف إليك، فاحرص على أن لا يصيبه مكروه أو شدة.
fexeel ba bu ko dara jot. Ah
مجيئه معنا ليس غصبا، إذا كنت قلقا فأبقيه إلى جوارك.
maa ngi lay ñaan bàyyi, bu dee da nga cee tiit wala nga ragal ci téye ko, téye ko. Ah Laawi am na lu mu xam, nee na bàyyi bu boo ci amee loo ci kii rek tenkaatee
هذا ما خذوه معكم،
téye ko rek loola lañ. Nee na ko ah dénk naa la ko, na nga ko kii bu baax.
لكن اعتنوا به جيدا.
أؤكد لك يا أبي بلساني ولسان إخوتي أننا سنعيد إليك يوسف فرحا مسرورا ومعافا أيضا هذه العشية.
Dégg nga li ko Yahuza wax, nee na ko maa ngi wax ci sama làmmiñ ak samay làmmiñ mbokk, danañ la ko andil mucc, mu mucc dara du ko jot. Aywa gis nga jël na loxo moom la Yahuza.
فلنذهب.
هيا.
Gis nga Laawi de moom demeetu ci noona, ndaxte li ko bàyyi ji dénk rëy na.
يوسف!
Yusuf mi ngi tàggoog rakkam Benyamin,
سوقوا القطيع إلى الأمام.
nee na ko Benyamin, nee na ko bul tardé nag, da nga gaaw a ñëwaat.
فلنذهب.
Xoola bàyyi ji ndeysaan, allahu akbar, am na lu mu yëg mbokk yi. Mbokk yi ñu xool bàyyi ji fii, rakk jaa ngi noonu Benyamin, yaay tant jaa ngi noonu taxaw. Waaye day mi gis ngeen bàyyi ji ni muy junje mel ni ku ñu jël sa yëf nga nar koo ñàkk, ngay sàkkuwaat pour ñu delloo la ko. Loolu la bàyyi ji yëg. Allahu akbar. Nee na ko sëñ bi bul tiit bul ragal, mbokkam yi Yusuf, mbokkam yi danañ ko aar, danañ ko wat.
لا تخف ولا تحزن، فإخوته سوف يعتنون به جيدا.
Waaye laa yi de mbokk yi, ki ñu dénk xale bi gis ngeen ko ni ñu ci ginnaaw, ndaxte comme xam na ni plan bi ñu tëral mooy rey Yusuf, bàyyi ji nee na ko yow laa ko dénk. Mu ni bàyyi bu fekkee ni ragal nga Yusuf du ñëwaat, tenkaa teewaat. Ka nga xam ni mooy plan, borom plan ba gën a rëy moom muy Yahuda, moom moo daal di fab loxo ba rek daal di jiital ndeysaan. Ah gis ngeen day, gis nga day ñu ngi noonu di dem. Waaye boo leen gisee seen doxin wii ñuy dox ak doxin wañ doon dox bu njëkkoon bañ doon sàmmi wuute nag doxinu tey wii. Yusufa ngi noonu ñu yéegal ci mbaam mi. Cey moom de ma ngay muñ rek, ndaxte dafa gëj, dafa fii daanaka mi ngi fi doog a ñëw, miinul àll.
Boo doon gisee seen xoolante gi rek nga gis ni naruñ jàmm. Gis nga Yahuza dénkaane na yat wa ci pet sànni. Allahu akbar. Yahuza looy def ni?
ماذا تفعل يهوذا؟ ألمتني ركبتاي.
Sama tànk yaa ngi metti. Fii kon façon fo bi am na, fo bi daa metti de, fo bi ngay foog man metti na de.
أي صنف من اللعب هذا؟
Gars yi foowuñu de. Xoolal laawi mbokk yi, moom xool na fële. Xam na ni jàmm narta xew de. Ñu ngi koy paasante de. Yahuza ngàdd na ko mbokk yi. Ñu bàyyi xel ni Yahuza mi turam daanaka ci la al yahud génne, mooy ñi gën a bon ci kaw suuf. Yàlla mu ni ñi gën a noonoo jullit ñi gëm Yàlla, ki gën a nekk seen noon mooy yahud yi. La tajidanna ashadda annaasi adawatan lilladina amanu al yahuda walladina ashraku. Waaye booy
أبي!
yu waxal, yuuxul ca kaw ba xam sa baay dina dégg.
نادي من شئت، نادي ما شئت على أبيك. هيا أبي!
Yuuxul, wool sa baay. Allahu akbar. Ah,
ما لك تماطل يا يوسف؟ أبوك ليس في الجوار.
sa baay néew fi, yuuxul ca kaw, gën a la yuuxu.
اصرخ عاليا، هيا.
Ah, mbokk yi deretal nañ ko de.
حتى اليوم لم تذق غير طعم عطف الأب وحنانه، أليس كذلك؟
Ba tey ñi ngi bëgg suñuy baay, bëgguñu cofeel ñu, waaye baay suñu mbëggeel gépp mu bëgg la ko bañu.
لقد صب أبونا إسرائيل كل حبه عليك دون سواك يا يوسف.
ما هو ذنبي؟
Ban bàkkaar laa def ba ngeen may mbugal?
لأي شيء تعاقبونني؟
Jugal, jugal taxaw laa wax. Ngàdd na ko. Allahu akbar. Dag ñoo bëgg a jiite yow.
هل حقا تريد أن تسودنا؟ ستحمل هذه الأمنية معك إلى القبر، لن نسمح لك بالبقاء حيا.
Danañ la jël ba dugal la ci bàmmeel.
إنه أبونا الذي سلبتنا إياه، ناده فعسى أن يهب لنجدتك.
Ana sa baay moo ñu dugal ci lii yëpp. Léegi sa baay dinañu bëgg force.
نحن جميعا أبناء إسرائيل النبي، لا أنت وحدك.
Ñun ñëpp suñu doomi Yanqub lañ, yow dong.
أين هو الوالد الذي كنت تلوذ وتحتمي بحجره؟
Ana sa baay bi nga doon wéeru tey? Ana sa baay ba nga doon wéeru?
أخبرني أين هو؟
أسمعنا شيئا من حلاوة لسانك وحدثنا عن أحلامك، هيا.
Da nga rëy làmmiñ rek, sa làmmiñ daa rafet, waxal, waxal ñu dégg.
لما لا تستنجد بالكواكب التي سجدت لك في الرؤيا؟
Waaw, léegi ana biddiw bi lay sujootal?
ها؟
Ana biddiw bi nga wax moo lay sujootal? Ana jant bi lay sujootal? Baay booy, ah mbokk yi, ma nga yuuxu, ngelaw laa ngay pus kaddu ga, ngelaw laa ngay pus kaddu ga, ma ngay dem. Allahu akbar. Ngelaw laa ngay pus kaddu ga, ma ngay dem. Waaye gis ngeen laaw yi ba tey bokkul ci duma yi. Waaye mbokk yi, ngelaw laa ngay pus kaddu ga, gis ngeen ma ngay dem de. Baay ji dégg na ko. Baay ji ba tey jógewul fa mu taxaw te gunge ba fa mu yemoon. Nee na ma mi ngi noonu de, am na kàddu gu muy dégg de. Waaye mbokk yi, gis ngeen ngelaw li ni mu baree, poussière bi ni mu baree. Kon fitna lañu laal, laal nañu laalaake, moo tax adduna bi yëngatu na.
ما علة اضطراب الكون وهياج الحيوانات يا يعقوب؟
Lan moo xew ba ngelaw li bari nii? Lu xew?
لا أعلم، وقع شيء ما حتى حصل هذا.
Am na lu xew de. Góor gi nee na am na lu xew de. Gis nga wujj ya, wujj ya, tant ya, am na lu xew de.
ما الذي يحصل؟ لم أرى في حياتي كهذا الإعصار.
Lu tax ngelaw li bari nii?
قومي لندخل إلى الحجرة، هيا انهضي بسرعة، هيا تحركي.
Jëlal lii ñu dugal ko ci saal bi, nañ dugg ci néeg bi. Yëngatu leen, aywa, dugalal bagage ci néeg bi. Mbokk yi, gis ngeen lii fitna bi ni mu amee. Jamono dana yëngatu yëngatu boo xam ne du yaakaar ne lu xew, fekk am na lu xew. Laal gañ laal Yusuf, gis nga yëngal na àdduna bépp. Ngelaw laa bari na. Góor gaa ngi dégg ay kàddu. Ndax yaa ngi dégg li may dégg?
هل سمعتي؟
Dégguma dara de.
سمعت أي شيء،
كأنما أحدهم يصرخ عبر الريح لأبي.
Dama dégg ay yuuxu yoo xam ne ngelaw lee ma ko andil. Déglul. Allahu akbar. Waaye man dégguma dara.
لكنني لا أسمع شيئا من ذلك.
يا للغرابة، يا للغرابة.
Yàllal xaraaba, lu raara ngi nii, lu raara ngi nii. Ah, gis nga day laawi kii Yahuza. Mbokk yi, waa banu Israël ñi nga xam ne ñooy yahud yi gën a bon, Yahuza moom seen maam la. Laawi mais nga xam ne moom bokkul ci dóor yi, ca moom la bàyyi ji dénkoon Yusuf.
Xelam ak xolam mayu ko mu dóor. Kooku maam la ci Seydina Musa alayhi salaam. Yusuf mbokk yi xam na xamatul fu mu nekk, mi ngi miir. Am na lu ko bett ci mbokk yi, ndaxte ay nit yoo xam ni ay setu yonent lañ ñuy def lu ñaaw lii. Gis nga fu dóor yi gën a tare rek ñu koy dóor, fu dóor yi gën a tare rek, fu mu gën a xàcc rek ñu gën a xàcc di dóor rek.
أبي، أمي، يوسف، أين أنتم الآن؟
Ndeysaan. Ayna Yusuf, ana Yusuf? Loo bëgg Zeyna?
ماذا تريدين يا دينا؟ إلى أين ذهب أبي وأمي؟
Sama baay ak sama yaay fan lañ dem?
لقد غادرا البلدة لمرافقة أخيك يوسف.
Dañoo gunge woon Yusuf, wàññeekooguñu. Allahu akbar. Mbokk yi, xale bu jigéen ba bàyyi leen ko xel.
ماذا حدث؟ لماذا تمزق حذاؤك الجميل؟
Ana sa dàll yu rafet yi nga doon wax, lu tax mu xotteeku?
هل تلوثت بالتراب ثيابك النظيفة؟
Ah, sa yére yi da nga wax ne yére yi set nga sol, waaye kii moo perte waay.
يا للخسارة، صرت أشعث وصاحب الشعر المسدل.
Waaye borom karaw gu tilim gi, xale bu salte bi,
هل ما زلت تمني نفسك بالسيادة علينا؟
yaa ñuy jiite yow. Ay waay jirim waay, ay waay jirim bi waay.
يا يتيم رحيل، تأمل وجوهنا جيدا، انظر في وجوه الساجدين لك، تأمل وجوههم جيدا.
Allahu akbar. Ah ya léegi de xar kanam yi nga wax ñoo lay sujootal, xar kanam yaa ngi ca kaw, yaa leen di sujootal tey.
من الذي يسجد للآخر يا ترى، أنت أم نحن؟
Tey yaay sujoot doomu jirim bi, jirim bi nga doon. Ana sa ndey ju dee ja du la wat, du la aar. Ana sa baay, kenn du la dimbali tey.
أبي،
Yusuf dafa làqatu de, dafa ànd ak mbokkam yi.
يوسف اختفى. لقد خرج مع إخوته إلى الصحراء.
Xanaa Yusuf dafa làqatu, mu dafa ànd ak mbokkam yi dem. Nan la ñuy def ba neen ngeen di bàyyi ba Yusuf génn?
كيف سمحت له بالخروج؟
Lu tax ngeen di bàyyi Yusuf génn?
لقد عاينت أكثر من مرة حقد إخوتي على يوسف.
Man gis naa lu bëree bëri.
لماذا سمحت له بذلك؟
Man ci gi gis naa Yusuf di am ay jafe-jafe.
لا تقلقي يا ابنتي، هو طلب إلي أن أسمح له بالخروج معه لكي يلعب.
Yusuf moo sàkku pour ma jox ko ndigal mu ànd ak rakka magam yi dem fooy. Xanaa bëggoo Yusuf, est-ce que ragaloo ci moom dara?
أولست تحبه وتخشى عليه؟
Bëgg naa ko de, waaye mbokk mi nag ñoo sàkkoon pour ma ànd ak moom.
أحبه ولا ريب، لكن إخوتك ألحوا علي كثيرا، فلم أرى بدا من السماح له بالخروج لكي أفوز بثقتهم.
Moo tax ma am xel mu dal ci ñoom rek.
ما أعظم خوفي!
Ah, mu ni ah lu gën a gën tërëy lii.
ليس عبثا أن أرى أحلاما مفزعة مؤخرا. رأيت يوسف في مكان مظلم وهو يشهش بالبكاء.
Biig may tëdd biig maa ngi gis Yusuf ci place bu xóot muy yuuxu. Allahu akbar. Xale bi sax day gis. Nee na man de sama xel dal na sama xale yi nag, sama dëgg.
أنا أثق بأولادي تماما.
Danañ wattu Yusuf, danañ ko aar.
سوف يحرصون على إعادة يوسف سالما.
من جهتي أشك في ذلك.
Man mii sikk naa sàkk ci loolu de. Allahu akbar.
من تراه معفرا بالتراب الآن، أنت أم نحن؟
Gis nga sëlam nañ la suuf si ba nga taqrib.
لماذا لا تنادي على الكواكب والأقمار التي ستسجد لك؟
Lu tax waxoog biddiw yi lu doon sujjóot ñu ñëw dimbali la? Dama lay rey tey, rendi la laay def. Gis nga mbokk yi, Yahuda da ko doon bëgg a rendi.
إليك عني يا لاوي، إليك عني حتى ألحقه بأمه بيت رحيل.
Bàyyil ma rey ko comme ni yaayam deewe.
لن أوافق على هذا يا يهوذا، لقد اتفقنا على أمر آخر.
Bàyyil ma rey ko comme ni yaayam deewe rek.
قبلت بذلك لكي أغلق فمك المعترض.
Waaw, nee na ko waxuñu woon loolu, waxuñu woon dañ koy rey.
لن أدعك تفعل ذلك، لن أسمح لك بقتل يوسف.
Duma la bàyyi nga rey ko.
دعه وما يريد يا لاوي، تنحى جانبا واتركه لينهي الأمر.
Waaye yow laaw yi sori ñu, bàyyil ñu rey ko rek.
عليه أن يقتلني أولا، لأنني إذا بقيت حيا فسأفضحكم عند أبي.
Waaw, man mi su doon donte man dong maa fi des sax, ah bu ngeen ko naree rey dama leen di rey, boo ko naree rey ma rey la.
إما أن تصفح عن يوسف أو تموت قبله يا يهوذا.
كف عن العراك مع يهوذا.
Bàyyil jàmbur. Allahu akbar. Mbokk yi gis ngeen Yahuza ni mel de. Cay laaw yi nee na ko waxuñu woon dañ ko rey.
لقد حلت بيني وبين ما أريد يا لاوي،
Dégg nga li ko Yahuza wax, yaa dox sama diggante ak moom, li nga def di nga ko rëcc.
ستندم على ذلك ذات يوم.
Mu ne man xam naa ni suñ Yàlla duñu jéggal, ñu ngi lay ñaan nga baal ñu, baal ma àq, baal ma àq, xaw ma ni woon ni di nga àgg fii, baal ma àq Yusuf.
أعلم أن الله تعالى لن يغفر لنا يوم الخطيئة. ألتمس منك الغفران يا أخي. أصفح عن لاوي، أقسم بالله على أنني لم أصدق أنهم جادون في الأمر.
Yusuf de xamatul fu mu nekk mbokk yi, waaye deret ja tuuru na. Deret ju bokk ci yonent mbokk yi bu laale suuf rek dana indi fitna yu rëy rëy. Moo tax ñi ci laal ñëpp danañ am jafe-jafe.
يتوجب على الأنبياء وأولاد الأنبياء أن يدربوا أنفسهم على مصاعب الحياة ومصائب الدهر،
Est-ce que war na ci ay yonent ak doomu yonent ñuy jëf-jëf yu mel nii? Mu ni est-ce que war na ci doomu yonent ñuy def ak musiba bu toll nii?
لكنني لم يخيل إلي أن طليعة مصائبي ستنزل علي بأيدي
Allahu akbar. Mu ni gis naa ni ay fitna, yëg naa ni fitna ak musiba ak ay nattu dana wàcc fin bi.
لماذا تضحك يا أخي؟
Lan moo tax?
قبل ساعة فقط استودعكم أبي إياي، وراح كل واحد منكم يمسح على رأسي ويقبلني.
Mu ni balaa une heure de temps rek sama baay tàggoon nag yéen, ku ci nekk di ma fóon, ku ci nekk ya bëgg wane ak mbëggeel ci ñun.
يهوذا أركبني ظهر الدابة،
Mu ni Yahuza mi moo ma yéegaloon ci kaw fas wi, ci kaw mbaam mi.
فقلت في سري: من كان له إخوة كهؤلاء لن يخشى في حياته عدوا
Ana ku am mbokk yu mel nii? Ana ku am mbokk yu mel nii yaakaaroon ni duñ la noonoo, ah ragaloon ni Lii du dal ci yow.
ولن يجزع لأي خطر. والحال أن ألد أعدائي هم أخوتي أنفسهم.
Ndekete woo mbokkam yi ñooy noonam yi gën a noon, ñoo gën nekk noonam yi gën a nekk ay noonam.
الويل لمن عقد قلبه أو اتكل على غير الله.
Mu ni tuskare ñeel na képp koo xam ni ab xolam denc na ci yu bon yi. Gis nga Yahuza doyalul de. Wax ma
قل لي،
lan lay defa xale bi kon?
ماذا ستفعل مع هذا الولد؟
Lu des nan lañu defa xale bi? Loo bëgg?
لست أدري. أرى أن نعود أدراجنا إلى البيت.
Mu ne nañ dellu kër ga. Loolu rek laa gis, nañ dellu. Mun ko yow da ngay gént.
حتما أنت تحلم.
Yahuza neen yow laa bi da ngay gént. Gént dellu kër ga mënta nekk, booy bi ñu koy rey nga naan la.
لن أسمح لك بإعادته إلى البيت حتى ولو اضطررت إلى قتلكما.
Mu ni kon leen nay mën a am, boo bëggee ñu delloo ko wala ñu rey la neen ñaar rek. Xalaatal leneen.
هات مخرجا آخر.
Boo waxee dañ koy delloo moom ma faat la boole la ak moom. Lan la ñuy def Yusuf?
ماذا أفعل؟ سيقتلوننا معا يا أخي.
Yusuf lan la ñuy def? Ah Yusuf man jaaxle naa de. Damaa war a dox ba kenn du rey, kenn du la rey.
يتوجب علي أن أحول دون قتلي، وبعد ذلك فإن ربي رحيم.
Dinaa def lépp lu ma man ba duñ la rey.
حسنا يا إخوتي، نعهد به إلى القوافل السيارة لتأخذه إلى مكان بعيد.
Nee na ko nañ ko dugal ci, nañ ko sànni foo xam ni voyageurs yi tukkikat yi bu ñëwee dañ koy jël yóbbu ko.
مهلا، لكننا لا نستطيع أن نقصدهم ونقدم لهم طفلا صغيرا على طبق، سوف يثير الأمر الشك.
Nee na ko loolu bu amee bu ko ñooñu yóbbu mbir mi day siiw.
فلنجلسه في مكان مرتفع ليراه أهل القافلة، فوق شجرة ما أو ما شابه.
Nee na ko nañ ko aj benn montagne bu kawee rek ndax ñiy tukki buñ fa jaaree jël ko yóbbaale ko. Ñu ngi xalaat de. Laa taqtulu Yusuf wa alqu fi ghayabatil jub.
أرى أن نلقيه في إحدى آبار المياه، حتى إذا أراد أهل القافلة أن يستسقوا عثروا عليه وأخذوه.
Gis nga muy ngoog. Nee na nañ ko dugal ci benn teen boo xam ni ñii tukki buñ fa jaaree bu ñuy root ndox mën nañ koo jël yóbbaale ko.
بئر ماء.
Man xam naa teen bu jege fii.
أعرف بئرا قريبا من هذا المكان، تمر بالقرب من البئر قوافل التجار من أهل الحجاز، فلنلقي به فيها، فعندها سرعان ما تعثر عليه قافلة الحجاز.
Mbokk yi ngeen baal ñu àq ci aayat yi wax naa dina indi yëpp incha allah ni ko alxuraan nettali yëpp. Waaye pour bañ wax ji raw ñu ci luxa bi la ñuy jël làkku arab bi lañ leen koy firil ci wolof.
هذا ممتاز، فلنذهب.
Bu ko defee buñ noppee indi ayat yëpp incha allah.
جاد، نفتالي، انطلقوا بقطيع الأغنام.
Nee na daw leen léegi li ñuy def mooy buñ ko rey nañ ko dugal ci teen boo xam ni ñii tukki buñ fi jaaree mën nañ ko, bu ñuy root ndox mën nañ koo jël yóbbu ko. Waaye mbokk yi gis nga lañ bàyyi ca kër ga, xelu kenn dalul mag ja gis ngeen mi ngi noonu, moom day gis, day gént, day gis lu bari.
أبي، متى سيرجع يوسف؟
Yusuf kañ lay del si yow bàyyi? Bul jaaxle yow sama doom,
لا تقلقي يا ابنتي، ثمة متسع من الوقت حتى المساء.
nañu xaar tuuti fii ak ngoon rek.
قبل أيام هم يهوذا بيوسف ليضربه، لكن لاوي تصدى له.
Nee na man gisoon naa léegi am na lu ma sama borom wan Yusuf ñu koy duma,
وهل أخطأ يوسف في قول أو فعل؟
لا أبي، رفض أن يروي رؤياه ليهوذا والآخرين.
waaye laawi moo ko làqoon. Nee na ko ah man de gént, mu ne problème bépp ci gént gi la jóge nag.
طلبت إليه أن لا يحدث أحدا بها.
Mun ko gént gi de damaa waxoon Yusuf ba mu ko wax kenn, mu ne xam naa Yusuf sax waxu ko, waaye day xawma lu feeñal gént gi ba tey. Gis ngeen mbokk yi mi ngi noonu, tànk yi deretal na, mënatu la dox. Allahu akbar. Cay ndeysaan, da ngeen li Yusuf waxoon day lu xew yéen?
ماذا جرى؟
Xanaa ak siwuñ ci teen bi.
ألم نصل بعد؟ ثمة بئر قريبة من هنا، أين تبتعدون هكذا؟
Nee na benn teen bi soreetul.
هل تريد أن يخرج يوسف من البئر ليخبر أهل القافلة عما جرى له فيعيده أولئك إلى دار أبيهم؟
Xanaa da ngaa bëgg Yusuf génn, buñ ko dugalee teen bu génnaat wax ko nit ñi, ñun d'accorduñ ci de.
كلما بعدت البئر كانت عودة يوسف أصعب.
Nee na nañ dugg ci teen boo xam dafa xóot nga xam ne Yusuf du ko mën a yéeg bay génn.
وصلنا، هذا هو الجب، إلى جوار تلك الشجرة.
Nañ dem ci wetu garab gële, nañ ko dugal ci teen boo xam daal dana xóot xóotaay boo xam ne du mën a yéeg ba génn. Waaye buñ ko dugalee ci teen bu gàtt mën naa génn dem yoonam yëgle li xew, bu ko defee suñ baay jàpp. Allahu akbar. Laa taqtulu Yusuf wa alquhu fi ghayabati aljub yaltaqituhu ba'du sayyara in kuntum fa'ilin. Bu ngeen dee def daal mooy sànni leen ko ci teen boo xam ne rek ñii tukki na nañ ko jël.
ماء ذلك الجب مالح، أنا أعرفه جيدا،
لا يهمني هذا،
ولأجل ذلك لا تحط القوافل رحالها في هذا الموضع.
Nee na pala, nee na tukkikat yi daawun jaar ci côté bi, nañ seet beneen yoon.
اكتم الأمر، فلأجل ذلك جلبته إلى هنا.
هذا معناه أن يوسف سوف يموت.
Mooy buñ ko dugalee ci teen bi Yusuf day dee, parce que fii teen la bu xóot boo xam ni voyageurs yi ñoom ñi tukkikat yi fële lañ daan jaare, kon duñ jaar ci côté teen bi. Te buñ ko ci dugalee rek mooy dina dee. Ca waxuñu woon dee gi, dañoo waxoon nañ ko sorale suñ kanam pap. Léegi ñu ngay natt teen ba xool xóotaay bi nu mu toll ndax dina baax am déet. Waaye mbokk yi ñu bàyyi xel teen bi. Ah teen bi xóot na de, booba baax.
البئر عميقة.
وإن يكن.
Jaad Achir, andi leen ma ay bum, tekki leen bu mu ci jur gi ngeen andi ko.
جاد، عشير، اجلبا لي الحبال التي نستعملها لربط أعلاف الدواب.
Jaad yaag Achir,
سنربطها ببعضها لكي يصبح طولها كافيا.
bu ko defee ñu xool natt guddaay bi nu mu toll, bu ko defee ñu seet nuñ ko ci yore. Cey laa wi mi day moom mooy mag ji, waaye mënta jël benn décision, ndax moom dafa am jikko bu nekk ci moom, mooy jikko bu yonent. Mooy lan? Kàddoom daf koy sàmm. Ca de la mu waxoon ak ay mbokkam bañ d'accord ci ginnaaw mer goo xam ni nekkoon na ci xolam, nekk ci xoli mbokkam, looloo tax loolu lay sàmm.
يهوذا، ماء البئر مالحة تتجنبها القوافل ولا تستقي منها إلا إذا اضطرت لذلك.
Nee na ko fii teen bii teen la boo xam ne daa wex, ñi daan tukki daawun fi jaar di root.
أنا متأكد من أن يوسف سيموت عطشان.
Nee na ko ca buñ fi dugalee Yusuf Moom dina dee ngi mar mun ko noppil
اخرس.
لم آتي عبثا إلى هنا.
soril fële ñun li ñu bëgg la ñuy def.
لقد قضي الأمر، سننتهي سواء مات أو بقي حيا.
Léegi li ñun liñ yemal li yem ci ñun mooy na dee na dund. Loolu mooy loolu benn la ci ñun rek. Gis nga këf ñëwal.
تعال.
لا تقترب منه يا يهوذا، سأباشر هذا العمل بنفسي.
Bu ko jege bàyyi ko, bàyyil man maay def liggéey bi.
أعذرني يا أخي، فلا حيلة لدي.
Ah rakk baal ma nag, aw ma benn pexe ndaxte kaddu day laay sàmm. Ay na Yusuf, Yusuf foo jëm? Andi leen bu man maa koy takkal sama bopp. Allahu akbar. Ah ban bàkkaar laa def?
لأي ذنب أعاقب؟ إنها جريمة تقترفونها بحقي.
Ban bàkkaar laa def?
أنت لا ذنب لك، لكننا لا نطيق أن تكون سيدا علينا.
Yéen a ngi may tooñ de. Léegi buñ ko deful da ngay nekk suñu sang ca loolu la ñuy bañ.
نحن نحسدك على المنزلة التي أنزلك الله إياها.
Damaa ragal lëndëmuk teen bi.
أنا أخشى ظلمة البئر،
Dafa lëndëm teen bi dafa lëndëm, bu leen ma fi dugal.
إنها مظلمة.
لا تخف يا أخي، فإن الله معك يحرسك ويحميك أيضا.
Yàlla mi ngi ànd ak yow dana la aar. Allahu akbar. Wax ji bari na. He andi ñëwal. Yahuda bu ma yóbbu.
يهوذا، يهوذا، أنا أخشى هذه البئر، أخاف ظلمة البئر.
Yahuda bàyyi ma. Yahuda dama ragal teen bi, dama ragal lëndëmuk teen bi, baal ma.
اسمعني يا أخي، ألا تريدون مني أن أبتعد نهائيا عن أبي؟
Xanaa da ngeen bëgg ma sori sama baay? Léegi dinaa leen fasante ak yéen kóllëre, dinaa sori sama papa ba dootuma gis sama baay, dootuma gis ba mukk incha allah.
أنا أعدكم إذا أطلقتموني فسأذهب عن ديارنا إلى مكان بعيد فلا يعود أبي يراني من جديد.
Ne loolu doyal suñu xel, loolu dalul suñu xel.
يسعني أن أصدق ما تقوله.
Baal ñu sànni la ci teen bi rek,
كف عن ذلك.
أنا أخاف ظلمة البئر.
damaa ragal teen bi. Def leen dànk te rayyatu.
تريثوا.
Yow mënoo ñoo dimbali.
ما بك الآن؟ أخبرني.
ماذا سنقول لأبينا إذا عدنا مساء وسألنا عنه؟
Lan la ñuy dellu suñu waxee suñu papa lan lañ koy wax? Suñu dellu la ñuy wax suñu papa. Léegi dañu wax ci loolu. Ah dañuy wax ni tiliyee ko lekk.
سنقول إن الذئب أكله،
أجل، أبونا كان متخوفا من أن يصير يوسف صيدا للذئاب.
Nee na suñu baay sax wax na loolu, nee na woon damay ragal ngeen ànd ak moom tili lekk ko.
إن أبانا يعلم جيدا أن كنعان مملوءة بالذئاب.
Kon suñu baay koy jox nañu lay.
لكنني أظن أننا سنحتاج إلى علامة.
Waaw léegi nag il faut ma mandarga nag, il faut ma mandarga.
علامة؟
Comme que suñu baay joxoon nañu kii ni day ragal ñu dugg ñu teen tili lekk ko, nañ leen yóbbu mandarga boo xam ni, mandarga boo xam ni buñ ko yóbboo rek moo xam ni tiliyee ko lekk.
مثلا قميص يوسف الملطخ بالدماء علامة جيدة.
Léegi nañ def luy mandarga bi, nañ
هيا
يا أخوتي أطلقوني.
jël yére bi. Ah mbokk yi ban yére la ñuy jël?
لا لا لا، أطلقوني.
Ay waay bu leen ma yóbbu waay, ay waay bu leen ma jël waay, bu leen ma sànni ci teen bi. Kontaan nañ de mbokk yi, yére ba ci kaw lañ jël.
لا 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 لا، دعوني، دعوني وشأني.
Alhamdulilah àgguñu ca biir. Bàyyi leen ma waay.
هيا هيا.
Takkal yow mu dëgër, takkal takkal ci biir bi na dëgër. Allahu akbar. Ay waay bu leen def loolu waay.
لا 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 لا
هيا،
Ay waay bu leen ma sànni ci teen bi.
لا، تريثوا، تريثوا قليلا أرجوكم. أود أن أحدث أخي لاوي.
Baal leen ma, baal leen ma, baal leen léegi, bàyyi leen laaw yi dugal ma ci biir.
لاوي،
تمهلوا قليلا لأرى ماذا سيقول.
Bàyyil sa wax ji, bàyyil coow lu bari la.
كف عن المماطلة وتضييع الوقت.
لاوي،
ابتعدوا، لقد عزمتم على أن تلقوه في البئر، فلن يضيركم في شيء إن أجلتم ذلك بضع دقائق.
Bàyyi leen ko. Nee na su ngeen bàyyi leen li mu bëgg a wax ñu mu wax ko, bàyyi leen ko.
دعوني أستمع إلى ما سيقول.
Na wax ay kàddoom yu mujj. Waxal sa kàddu yu mujj. Waxal li nga bëgg a wax, waxal say kàddu yu mujj.
أخبرني بما تريد يا أخي.
أود أن أتحدث إليك على انفراد.
Damaa bëgg a wax ak yow dong, kenn du ko fekk, yow dong laa soxla. Dégg ngeen li mu wax?
ألم تسمعوا ما قاله؟
Ah garaaw nañ ko may. De toute façon def leen li ngeen def rek, bu ngeen pare ñun ñu sànni ko ci teen bi. Dama laa bëgg loolu yow laa wi.
أحبك يا أخي، وأثق بحسن سريرتك، وأحب جميع إخوتي أيضا،
Li nga def rafet, lu rafet li nga def gis naa ko. Bëgg naa sama mbokk yëpp ca Yàlla tax. Allahu akbar. Bàkkaar bi ma def daal loolu rek laa bëggoon a xam, ban bàkkaar laa def ba tax ñu may dugal ci teen bi.
رغم الجريمة التي تقترفونها في حقي.
Damay ragal musiba dal leen, damay
لا أريد أن يصيبهم أي مكروه بسببي أنا. إياك أن يطلع أبونا يعقوب على الظلم الذي نزل بي بأيديكم، لأنه سيلعنكم ويفنيكم عن آخركم.
ragal bàkkaar bi ngeen def sama baay nan ma ko def mu wàcc seen kaw. Bu ko defee baay bi mën naa ñaan Yàlla alag leen.
ولا تطلع أحدا من الناس مخافة أن يغضب به الله.
Waaye bul wax dara mbokk yi li xew. Damay ragal nag Yàlla nattu leen de, waaye dina am de.
ما جرى ويجري اليوم ليس خافيا أبدا على الله،
Mbir bis bi tey laqatuwul ci Yàlla, Yàlla gis na ko.
لكنكم ستكونون بمنأى عن غضبه تعالى.
Tuub leen dellu ci Yàlla, li ngeen def rëy na.
توبوا إلى الله، توبوا إليه لكي يقيكم عذابا مستطيرا جزاء ظلمكم لولد عاجز وضعيف.
Tuub leen Yàlla musal leen ci mbugalum yowmal qiyam. Ci xale bu ndaw boo xam ne jirim la, ku lott la, ku néew doole ngeen koy néewal doole nii.
ليغفر الله ذنبنا.
يقول والدنا إن الله اصطفاني رسولا نبيا.
Maa ngi lay xamal ni Yàlla tànn ma ma nekk yonent.
أنتم تعلمون ذلك وتظلمونني على هذا النحو.
Xam ngeen loolu ba pare di ma tooñ, di ma dugal ci ay fitna. Ca yonent kenn du ko laal. Dama ragal naa ci yéen de.
إني أخشى عليكم، أخشى عليكم يا بني إسرائيل أن يكون هذا دأبكم مع اللاحقين من أنبيائكم.
Yéen doomi Israël yi, li ngeen nar a def nii ci yonent yi Musa jaar yépp yéen a ko njëkke, ca mën na leen topp baat ni tukki.
علينا اللعن ما أقسى قلوبنا، علينا اللعن ما أجهلنا بالله.
Nee na ko Yàlla rëbb nañu.
إن الجريمة التي نقترفها بحق أخينا تأنف السباع من أن تقترفها بحق نظائرها.
Bàkkaar biñ nar a def Yàlla danañu rëbb. Ñun waruñu ko woon a def lii.
لقد أحيينا من جديد سنة العار في سفك قابيل لدم أخيه.
Nee na dundal nañu daal ay sunna, dundal nañu yoon woo xam ni yoon wu bon la, yoon woo xam ni buñ ko naree def day ba àddunay tukki.
ماذا جرى؟ لماذا تماطلون؟
Histoire dootu ko fàtte, ca dana topp suñ xeet ba àddunay tukki.
فلننهي الأمر.
Lu ngeen di xaar? Ñëw leen, bàyyi leen laaw yi fële. Laaw yi nee na man sama loxo du ci laale.
لا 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 تفعلوا ذلك، لا تمهلوا، لا أرجوكم.
Aywa bu leen ma sànni waaye mbokk yi ña ngi ko yor ca teen ba nag. Allahu akbar. Mbokk yi gént gii la bàyyam géntoon.
لاوي، لا لا أرجوكم ساعدوني، لا أرجوكم،
Boo leen compté danañ nekk 12. 12 a ngi noonu. Ay waay bu leen ma sànni waay, laaw yi ñëw. Amul kenn ku may dimbali.
أنا لا ناصر لي.
Ya Allah, yow Yàlla, Yàlla maa ngi lay ñaan nga dimbali ma.
أغثني يا الله، اللهم أعني وأغثني.
Yow rek laa yaakaar léegi, yow rek yaa fi sës. Laawi Samoon, baay booy, ay baay dimbali leen ma waay, damaa ragal fii de.
لاوي، شمعون، أبي، ساعدوني، أنا خائف.
Laawi ragal ma, dimbali ma, damaa ragal.
اجلبوا بعض الحبال.
Nee na sori leen fi, dem leen gaa yi, daw leen gaaw. Ay waay bàyyi, xoolal, gis nga Yahuza sànni na ko. Allahu akbar. Yahuza ak rakk ja, gis nga sànni nañ Yusuf, ma nga noona. Allahu akbar, ma nga ca teen ba nag mbokk yi. La hawla wala quwwata illa billah. Tëmb na, ma ngoog. Mbokk yi, gis ngeen day mi ngi noonu. Gis ngeen am na benn wéttal a ngi noonu, ma ngay woo bàyyi ja ba léegi. Waaye mbokk yi, dee ci dugg ci ndox metti na, lap metti na lool, rawatina nga dugg fu xóot fii. Gis nga day pare nañ nag, liggéey ba noppi na, ngelaw la ñëw na, waaye seen xel dalul. Yusuf daanu na de, Yusuf daanu na ca teen ba de.
سقط يوسف.
Ca Yusuf.
يوسف، يوسف،
Allahu akbar. Baay booy.
أبي.
Mbokk yi, ay petax a ngi noonu ci biir, génn nañ dem seen yoon. Waaye ñu xool xale bi fan lay mujje.
يوسف،
Déggatuñu baat de, déggatuma dara de.
لم أعد أسمع صوته.
Lu xew?
ما بكم؟
Du lii lañ bëggoon kay.
أليس هذا ما أردتموه؟
Yow dong yaa ko bëggoon.
أنت وحدك أردت ذلك، نحن لم نقبل بذلك.
Ñun bëgguñu woon lii.
كنت تريد قتله منذ البداية.
Danga ko bëggoon a rey bu yàgg.
دعني.
Di nga fay li nga def nii, di nga ko fay de, dina la coûter cher de.
سوف تدفع الثمن. لقد بيضت بفعلتك وجه قابيل. لقد قتل قابيل نده الشاب هابيل، لكنك قتلت طفلا صغيرا.
Yaa rey xale bu ndaw. Yal na Yàlla rëbb la, yal na Yàlla rëbb la.
عليك لعنة الله، عليك اللعنة.
إذا كان هناك من لعنة فستحل بنا جميعا.
Bu dee rëbb la moom, rëbbum Yàlla ñun ñëpp ñoo ko bokk, ci ñun lay wàcc.
نحن شركاء في هذا الأمر. أنت مذنب مثلي تماما، لذا دعك من تقمص رداء الأخ العطوف والمحب.
Yow kenn, yow bàkkaar bi ñu def moom ngay def. Mbokk yi, xool leen nag, kéemtaan a ngi commencé feeñ. Allahu akbar. Ah, am na, daa mel ni am na lu koy génn de, daa mel ni am na lu koy génn de. Mbokk yi, gis ngeen benn xeer moo génn ci biir ndox mi, ci biir teen bi, daal di koy tóoj. Waaye am ngeen geneen kàddu gu ngeen dégg. Allahu akbar.
لا ريب أنك يوسف،
Sikk sàkk newul ni yow yaay Yusuf. Am na koy wax ak moom mbokk yi. Kan mooy wax?
لا ريب أنك يوسف،
Sikk sàkk newul ni yow muy yaay Yusuf. Allahu akbar. Ah, Yusuf toog na nag. Sikk sàkk newul ni yow yaay Yusuf.
لا ريب أنك يوسف،
Yusuf toog na de. Mbokk yi, góor gi mooy kan?
لا ريب أنك يوسف.
Kan mooy góor gi? Aha kay, man la Yusuf.
أجل، أنا يوسف.
Man maay Yusuf. Ca ndimbalu Yàlla ñëw na. Xam naa ni yaay Yusuf kay.
عرفت ذلك، كنت أعلم أنني سوف ألتقيك يوما.
Xamoon naan dinaa dajeeg yow fii benn bis ci bis. Yow yaay kan góor gi?
ومن تكون أنت؟
Góor gu mag, góor gu yàgg ca jamonoy démb.
رجل من ماض سحيق، من غابر الأيام.
وأين لك أن تعرفني بالاسم؟
Foo ma xamee?
لقد روى لي بعض أنبياء الله السابقين ما سيجري عليك،
Ñenn ci yonent yi waxoon nañ ma ni danaa dajeeg fii yow. Moo tax sama xol bëgg la, ma jokk ci yow di la xaar fii.
فأحببتك وتعلق قلبي بك. لطالما تمنيت أن ألتقيك، وطلبت من ذلك النبي علامة فقال إنك ستظهر يوما في هذه البئر الدنيوي.
Ak maa yàggoon a bëgg a dajeeg yow. Man daje naag benn ci yonent mu ne bi di nga benn yonent mos na maa wax ne di nga dinaa dajeeg yow fii ci teen bi.
فجئت وجلست هنا منتظرا حضوري
Nee na kon yaa ngi doon xaar sama kii.
جلست في انتظارك طوال 1200 عام.
Nee na 1200 at toog naa fii di la xaar. Mun ko 1200 at yaa ngi may xaar fii.
1200 عام.
Mun ko waaw.
بلى، كنت أنتظر قدوم المخلص، النبي الذي بشرني بقدومك قال لي: اذهب واقعد في ذلك الجب حتى يجيء يوسف بنفسه يوما، وهذا هو اليوم الموعود.
Dama doon xaar ñëw gu sell gi. Liñ ma bég, mbégte miñ ma bégle woon ni di nga ñëw, moo tax ma la doon xaar. Moo tax ma ni woon naa toog fii xaar la ba Yusuf ñëw bis ci bis jamono. Tey jii mooy bis bañ ma diggoon ni daan dajeeg yow. Man bég naa ci ànd di dajeeg yow góor gi, yow tamit.
أنا أيضا مسرور بلقائك.
Nee na ko yonent yëpp xam nañ loolu.
لقد أدركت جميع الأنبياء الماضين وكلهم بشرني بقدومك.
Ñëpp yonent yëpp xamal nañ ma ni yow di nga ñëw fii. Benn yonent Yàlla doon wax ni
هود نبي الله كان يقول: يا يوسف أنت عادل فاسمع صريخ المستصرخين.
nee na Yusuf ko maandu nga.
صالح النبي كان يقول: يا يوسف أنت تكلم باسمي فقم لإحقاق حقوق العباد.
Am na yonent bu doon wax ni yow Yusuf, yow yaay wax sama tur, na nga fexe ba jox nit ñi seeni àq bis boo demee ba jiite am réew. Am Yunus doon wax ni yow yaay denn yonent Yàlla yépp.
النبي يونس كان يقول: إنك وارث جميع الأنبياء الماضين، وعلى يديك تتحقق أمانتهم.
Loolu Yunus waxoon. Lépp luy kóoluteef ci sa loxo lay mate yow Yusuf. Loolu la yonent Yàlla Yunus waxoon. Yonent bu nekk nett na ko nam waxoon. Waaye gis nga Yusuf loolu daf ko doon gént ndekete. Bi ko xeer bi génnee mu tëdd, loolu la géntoon benn góor Yàlla boo xam ne nee na ko 1200 maa ngi la doon xaar fii. Ana góor gi, sama góor gi, góor gi ma doon xaar fii, ana nga, foo nekk, ana nga yow góor gi?
أيها الشيخ، أيها الرجل المنتظر، أين أنت؟
Allahu akbar. Moo tax ñu leen géntug yonent, géntug nituk Yàlla Bu dee nituk Yàlla la, bu dul yonent, 40eelu xaaj la ci nubuwa mën naa am, waaye bu dee géntug yonent la day am force. Nee na ko yow yaay yow, kon man dama doon gént, kon man dama doon gént.
تراني كنت أحلم؟
Waaye mbokk yi ba tey gis ngeen la ngeen di def fii, nañ leen dem, ngoon na, ngoon gi jot na, nañ leen dem.
حتى متى ستبقون في هذا المكان؟ ألن تذهبوا؟
Seen xel dalul de, bàkkaar bi ñu dafa rëy mbokk yi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bàkkaar boo ko defee sa xol bi muy yëngatu di fët fëti, sa xel du dal, rawatina nga bokk ci ay tànneef. Gis nga ñi ñëpp ay anbiya lañ, Yàlla dana leen solo wi comme jox leen xam-xam yonent. Yuusuf, ah dégg na ku koy woo de. Yuusuf, Laawi, ah wuyu na.
لاوي،
Laawi ana nga?
لاوي، أهذا أنت؟
Man de maa ngi dund ba léegi, maa ngi dund de.
ما زلت حيا.
Yuusuf a ngi dund, Yuusuf a ngi dund, wuyu na ma de, woo naa ko wuyu na ma.
ما زال حيا، يوسف ما زال حيا.
Yuusuf a ngi dund de. Ay waay waay Yahuza waay, booba yàqu na. Yahuza yëngal na bopp ba. Yuusuf
يوسف، يوسف، يوسف،
يوسف،
maa ngi dund de, deewuma. Allahu akbar. Léegi nag, léegi lu ngeen di xaar?
اطمأنيتم عليه الآن، فلماذا تماطلون؟
Nañ leen dem suñu yoon. Bu dundee moom ba bu ko mar wi dana ko rey.
هيا نذهب.
ألم تسمعوه؟
Nañ leen dem, nañ leen dem, def nañ li ñu def ba pare.
هيا بنا نذهب.
استبد بنا القلق خشية أن تكون غرقت، لما لم ترد علينا؟
Ñun dañoo yaakaaroon ni da ngaa lab, dañoo yaakaar da ngaa lab, lu tax lab?
أنا نفسي لا أعرف كيف كتبت لي النجاة، لا أعرف كيف نجوت.
Man xaw ma sax nu ma Yàlla muccale, xaw ma nu ma Yàlla muccale. Waaye léegi génne leen ma kay, maa ngi ci, damaa ragal lëndëm gi, génne leen, mun ma laa génne nag.
أخرجوني الآن أرجوكم، أنا أخاف الظلمة.
لا أستطيع، فأخوتك الأشقياء وقساة القلوب لا يسمح بذلك.
Sa mbokk yi nga xam seen xol yi dafa wow, nanguwuñ nga génn.
عليك أن تصبر
Muñal rek, muñal, dénkal Yàlla sa bopp.
وتفوض أمرك لله.
Allahu akbar.
لقد تأخر الوقت، يفترض بنا أن نعود، لكنني سأرجع إليك من فوري وأجلب لك الماء والطعام.
Danañu dellusiwaat. Man lépp luy lekk ak naan danaa la ko andil, bul ragal, bul tiit, bul jàq,
لا تخف يا أخي.
لا تنزعج من الماء المالح، غدا سنجلب لك ماء عذبا.
bul naan ndox mu weex mi, suba naa la andil ndox.
إذا أنتم أردتم قتله منذ البداية يا إخوتي، وتعلمون أيضا أن ماء هذه البئر مالحة
Yéen ko rey ngeen ko bu yàgg. Yéen xamoon ngeen ni fii dafa am dafa weex, xamoon naa ko.
كنت أعرف، لكن
ولا تشرب.
Yahuza moom moo waxoon bu ma ko wax, Yahuza mii moo waxoon bu ma ko wax.
يهوذا منعني من إذاعة الأمر.
Nañ leen dem, tardé nañ, heure bi ñu doon ñibbi jot na.
هيا فلنذهب، تأخرنا كثيرا.
Mbokk yi xoolee ndox mi, dañ ko bu ko naan dafa weex, waaye xoolee ndox mi. Allahu akbar. Ndax ndox mi weex na ci moom? Ah, ndox mi daal neex sax.
ما أعذب الماء.
Allahu akbar. Mbokk yi teen bi moo gënoon a weex ci bërëb yi. Moo taxoon rakk ji mag ji mu ni woon nañ ko fi dugal, bu ko defee bu ci naanee rek dee. Yuusuf tàng na ndox mi naan, weex neex na lool. So nee na sama mbokk yi dem nañ de, doomu Israël dem nañ, man damay dem ànd ak ñoom.
لقد ذهب بنو إسرائيل ويجب أن أعود أدراجي.
لاوي، أنا خائف هنا.
Dinaa dellu si incha allah, bu leen dem bàyyi ma fi.
سأرجع إليك غدا، عليك أن تصبر الليلة.
Muñal rek ci guddi gi, ci prison nga nekk, muñal. Laawi bul dem. Laawi raw bi Shamaon, mbokk yaa ngoog, ñooñu lay woo.
لاوي، راوبين، شامون،
Ay waay bu leen ma fi bàyyi, dellu si leen, bu leen ma fi bàyyi man dong.
عودوا إلى هنا، لا تتركوني وحيدا.
Ah, tiit naa de. Ay waay tiit naa waay, bu leen ma fi bàyyi waay man dong, xaw ma lii waay. Sama baay laa daan, sama wetu baay laa daan tëdd, ci sama baay laa daan wéttalikoo, kon bu leen ma fi bàyyi. Allahu akbar. Waaye nag tawakkal ala allah Yusuf alayhi salaam.